Kem 50 aaya, comme jàngkat bi nga xam ne mi ngi jàng ba jàng lu toll ni 50 aaya. Kon ñu xamee ci ni dañuy bàyyi lekk ak naan njëkk salaatu gi, waaye la dalee ca salaatu ga nag ba ca diggante waxtu woowu ba ca salaatu ga, loolu daruuri yu la. Ki nga xam ne xamul fu jamono ji toll, nga xam ne nodd gi moo koy guidé. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax baax. Kon ñaar yooyu ñooy sunna yi nga xamante ne bii na koor am na ko. Mu des ñetteel ba, mooy téye saw làmmiñ ci wax, fekk saw làmmiñ ba du wax jenn wax ju dul noonu. Yonent bi waxoon na ni man lam yadaa qawla zuur wal amalu bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Képp koo man xam ni mënuta bàyyi wax ju ñaaw ak wax ju neen ak jëf ju neen, nee na Yàlla amut soxla ci muy bàyyi lekkam ak naanam. Kon bokk na ci sunnay koor nit ki téye aw làmmiñam, téye aw làmmiñam, fexe ba du ca wax lenn lu amul njariñ, waxumaa nag di ca wax loo xamante ne bii na leneen la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Comme ni Sëñ Tuubaa waxoon ne fa sawmu an yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Woorkat buñ ko waxee mooy da ngay téye sa cër yépp ci mbooleem loo xamante ne bii na mën na laa yóbbu ci ngay jomaj. Kon loolu mooy sunna yi. Léegi kon bu ko defee ñu dugg tuuti rek ci yi nga xam ne mooy yàqu koor. Kon nit ki war na saa su demee ba nga xamante ne bi ne yéene na ba woor, mu fexee wattu lépp loo xam ne moo yàq kooram googu. Ndax koorkat lu metti la, muy bàyyi lekk ak bàyyi naan diggante fajar bi mu xaree jëm ba jant bi so, yéene cee jaamu Yàlla, yéene cee jegeñ lu suñ borom. Kon diggante boobu lépp loo xamante ne bii ne mën na koo yàqal, mën na war na ko wattu. Kon la ca njëkk mooy lépp loo xamante ne bi ne lekk la wala naan la wala lu ko mën a remplacer. Kon nit ki bu naanee wala mu lekk ci bëccëgu weeru koor, bu ko tayee koor ga dagg na, day fay ba noppi kafaara. Su ko teyut nag day yeggale waaye day fay. Kon lépp loo xamante ne bii ne it dafa tooy, su yeggee ci bëli gi day yàq koor. Lépp loo xam ne daa tooy, su yeggee ci bëli gi rek yàq na koor. Waaye bu dee lu wow la nag, faaw mu yegg ci mbàq gi doog a mën a yàq koor gi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Léeg-léeg nga gis njaayeen yi bu koor gi méttee ñu galax ndiku teen di ko xuj-xujal, bu xasee yegg si ba tooyal bëli gi rek koor gi moom daal na fa yem. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, ñuy wattu di galax ndiku galax ndiku bu sori ak sarax ndiku sarax ndiku bu sori, ndax loolu day yàq koor. Beneen bi ci topp mooy booloo ci diggante góor ak jigéen, maanaam rapport sexuel. Kon loolu tamit dafay yàq koor, moo xam yegg na ca bu baax, moo xam yeggu ci bu baax, ak donte le bopp bi rek moo ca yegg. Bu dee moo xam ci góor la yegg, moo xam ci jigéen la yegg, moo xam ci luy dund la, moo xam ci luy dee la, moo xam ci nit la, moo xam ci lu dul nit la. Kon nit saa soo xamante ne bi ne yëg na bànneexu sëy ci bëccëgu weeru koor ba jëfandikoo lu mel noonu wala lu ko mën a remplacer rek, na xam ne yàq na kooram. Bu dee moo ko tey day fay ba noppi kafaara, su fekkee ni teyu ko nag day fay yem ca. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon génne man yu tamit day yàq koor, génne man yu day yàq koor, moo xam nit ki da ko génne ci sëy wala mu fooye boppam ba génn ko, wala mas yu tamit day yàq koor. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ak dugal dara ci gémmiñ ba mu yegg ca yeggukaay ba, kon yii yëpp dafay yàq koor. Ak saraxndiku boo xamante ne bii na jàll na ba yegg si ci boli gi. Kon nit ki bu saraxndikoo ci bakkanam mu jaaree ci biir bakkan bi ba yegg si ci boli gi it yàq na kooram. Ak loo xam ne mën naa jaar ci nopp it, moo xam lu tooy ba yegg si ci biir boli gi. Kon nit ki bu wooree lépp loo xamante ne bii na mën naa jaaree ci buntam yooyu ba yegg si ci boleem gi, na ko sóoraale ndax mën naa yàq koor. Kon mu am yeneen mbir yoo xamante ne bii na day sabab yàq koor, waaye mën na ko bañ yàq carrément, mooy mbir yi nga xam ne dañ ko sib, mooy lu demee ni mos dara ci gémmiñ, comme léeg-léeg jigéen ñi suukar bisaab ñam ko ci seen gémmiñ yàbbiwaat ko, loolu dañ ko sib ndax mën naa yàq koor. Waaye nag su fekkee da koo sex ci gémmiñam rek yàbbiwaat ko te jàllut, yàqut koor gi, waaye nag wàññi na tiyaabo gi. Mooy mos lu mel ni xorom wala lem wala yu mel noonu. Nag sart bi nag mooy ne yem ci gémmiñ gi génnaat, bu boobaa des koy sib, waaye bu jàllee moom day xaraam. Ak li nga xam ne moom la ñuy wax muqaddimatul jimaa, mooy li jiitu ab sëy fo ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, loolu dañ koo sib, dañ koo sib. Su la leeree ni mën ngaa mucc ci mas yu ak man yu, dañ koo sib. Waaye su fekkee ni leer na la ni mënoo ci mucc, bu boobaa dafa xaraam, bu boobaa dafay xaraam ci yow nga jege sa soxna. Ak li ñuy wax fóonante it dañ koo sib ci koor. Ak li nga xam ne moom mooy xalaat, toog di xalaat ci mbiri jigéen ak yu ni demee, ak di ko xool di settantal ak yu mel noonu, yooyu yëpp dañ koo sib. Su fekkee ni leer na la ni mën ngaa mucc ci li ñu waxoon muy Mas yu ak man yu. Waaye su la leeree ni mënoo ci mucc moom, bu boobaa day xaram ci yow. Li nga xam ne tamit mooy nàmpatal, ñu koy wax gàjj, nga xam ni nit ki bu fekkee ni yaramam am na foo xam ni deret ju dee ji dafaa dajaloo, mu dem ci fajkat bi ngir mu dindil ko ko, loolu dañ ko sib ci koor. Su ko leeree ni it maanaam moom bu jëlee jëfandikoo nàmpatal googu, su noppee dana ko jural loofug yaramam ba mu dog kooram, bu boobaa day xaraam ci moom. Su ko leeree ni nag moom du ko jural genn loof te du ko indil benn doyadi yaramam, bu boobaa dagan na ci moom, bu boobaa sax dootuñ ko sib. Waaye bu fekkee dafa sikk sàkk nag ci yooyu, bu boobaa moom dañ koy sib. Kon yooyu mooy yiñ sib ci koor. Ak jokkale koor, mooy jokkale koor, woor ba ngoon jot xiifoo maroo tax nga tépparle ba suba nga ko enseigné waat ko, loolu dañ ko sib. Kon yonent bi daana digle ñuy dog di xëdd, ndax li wootale suñ koor ak koor yi ñi fi jiitu woon mooy xëdd, ndax ñoom bu ñu mësaan a tëdd, bu ñu yeewoo rek dañu continuer seen koor. Kon loolu mooy li nga xam ne aju na ci wàllu koor, ci farata yi ak sunna yi ak yiñ sib yi ak li nga xam ne moo koy yàq. Kon ñu delloo kàddu gi rek sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno ci leeral yu am solo yooyu ci farata yi nga xam ne mooy faratay koor.